Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Feeling Dakar, Bprod Média ak Medina TV. Ba tey fii ci Caaroy Géej, gannaaw jëye ji nga xamante ni rek nemmeeku nañ ko fi démb ci ngoon ci ñaari xale yoo xam ne ni jote woon nañu, waaye kenn ki daal di faat morom ma. Ca coow la ca juddu nag, moom it ma nga xamante ne ko moo ko faat, moom itamit xale yi koñ bi daal dinañ am nu ñu jëflante ak moom ba moom itamit mu jaare fa ñàkk ba kenam. Ay ki ñu toogal moom mooy way juru maam Cheikh, ñu di ko masawu te koy jaale bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom mu yërëm ko te jéggal ko, xaare ko ci àjjana yi gën a kawe bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaay booy, gannaaw ba ñu la masawu, ñu ngi lay nuyu, yow waay juru maam Cheikh, ñu ngi lay nuyu yaay booy. Yaay booy, ñu ngi tuub gannaaw bañ la masawu bu baax a baax. Ñu déggee nouvelle bi daw ñëw, ngay waajuru maam Cheikh. Démb mbir yi bi muy xew, fan la la fekk?
Fekk ma gëm ma doon nelaw, ma tes yàgg manuma nelaw, ma ne xaaral ma génn si biti, ma toog jàkkaarloog tefes gi nii, toog ci sama fii bi, ma dégg ñu naan ñu ngi koy jam, mu ngi koy jam. Ma jóg yuuxu, xama woon ni moom la sax, waaye xan beneen doomu jàmbur laa ko tegoon. May yuuxu di yuuxu naa jóg leen wallu ko, mu yuuxu ñu day daw, ñu ma bàyyi Seex la, ma daw fekk mu rendi ka.
Ndax moom Baye Cheikh, ci suba gi da ngeen a gisante yéen ñaar wala daf la tàggu woon ni day génn?
Ñëw na fi, ñëw na fi ban añee pare, yaay may ma benn zi mun ko jëral, daay dem. Ci la loolu amee.
D'accord, yow da nga jékki rek dégg coow li.
Yuuxu yi, ma jóg ma yuuxu, dafa ni keneen laa ko tegoon sax, teguma ko woon sax, te bàyyi seet du xeex moo taxoon ma doon yuuxu, ma tekk keneen di yuuxu, dafa ni keneen lan rey, ndeko moom lan rey. Ñu fekk mu rendi ko ba tëral ka.
Mu nekk lu metti nga ñëw fekk sa doom ci anam boo xamante ni maara day taali.
Bu metti, anam bu metti.
Moom Baye Cheikh, wax nañ ni soutien de famille la woon, ko la daan taxawu la.
Waaw, mu doon taxaw, daan dem campagne bi, papam géej gi amul dara, papam day dem géej, moom mooy dem uti ñëw indi jox ma. Mu may indi dina ba ñëw jar ni ma yaay am, ma jël. Moo daan dimbali daal. Baye Cheikh moo daan dimbali.
Ndax wax nañ la ñoom ñaar lu ñu jotee?
Déedéet, yuuxu yi rek laa dégg, daw génn. Ñoom rey nag, rendi naka, rendi nag rek laa daw génn, xama luñ jote.
Mu nekk lu méttee métti. Gis nañu témoignage yi tamit yi nga xam am nañ ko ci koñ bi, mooy que xale bu bariwul woon dugg ak génn la, nit ku yaru woon la, ku jàppoon ñàmburam.
Jàppoon njàmburam la, xeexul, xuloowul, duggul si kenn. Boo ko fekk mu nga toog jàpp ak njàmbur, jël portable di seetaan, duggul si kenn.
Dafa daan liggéey wàcc.
Daan liggéey wàcc, ñëw sangu, dem suñu kër gu mag, fa lay yenn, fa lay añee sax. Ñi ñëwaat ci guddi gi laaj reer, fekk daa kaaya, mu laaj reer, mu ñëw mu jox ko, mu demaat dem tëdd.
Mosuñu la woo wax la ni dafa joteeg diw?
Déedéet, musta am ay guleet guleet.
Yaa ba xam naa duñ la téye lu bari ndax fi émotion bi toll dafay metti lool pour ngay yëkkati sax ay kàddu di wax. Yan kàddu rek ngay dénkaat dëkkandoo yi nga xamante ne ñoom ngeen nekkal fi?
Dëkkandoo yi ñu sant leen gërëm rek, ñu ñaanal Yàlla ak taxawu ma taxaw, waaye ñu ñaanal Yàlla.
Ñu lay masawu baax a baax, jërëjëf. Aca, ñu ngi ak sunu maam booy ba léegi, muy maam ci kii génn àdduna di Baye Cheikh. Maam booy, nuyu naa la.
Ah, am na lu ñu metti lool. Xale bu xam ne da daan daw di dimbale yaayam, ñu ne ko fett rendi, te yaayam amul dara, amul dara.
4 heures de matin lay xëy central bale wuti lu mu lekk ba pare soog a ñëw togg. Benn néeg bale moom lay xale yi di tàncaloo. Muy daw di wuti dimbale yaayam, ñu ni ko fàtte rendi. Am na nun lu ñu metti lool, metti na lool, metti na de, waaw.
Maam, mbir yi bi muy am, yow fan la la fekk?
Man fekkuma fi, man Cambérène laa dëkk. Man dama jóge jàkka ja rek ñu wax ma déegi. Waaw, ñu wax ma déegi. Waaw, waaye nag metti na moom. Xale buy daw di nooro ji di dimbale yaayam, ñu ne ko fàtte rendi, metti na. Yaayam amul dara, papam amul dara. Waaw, benn néeg bale la ñuy dank ko. Man na Cambérène laa dëkk, man Ayda Ñang laa tudd. Gis nga xale bi nii ñu ko def, man def nañu ko sama jëkkër ambassade bi Espagne. Waaw, tey la am na 30 at ci ren. Waaw, ma xëy rek 9 heures 8 heures ñu woo ma téléphone. Ñu ne ma Ayda Ñang, ma ne leen waaw. Ñu ne ma Modou Niang dafa blessé. Dafa blessé. Ma ne ko dafa blessé ndax góor nekkul ci kër gi, ma daal di woo rakkam bu góor. Ñu fekk ko ci kaw gason bu mu tëdd ak deretam. Waaw. Ma am man tim am naa lu ma metti lool. Damay dem nii rek waaye nekkuma daal. Waaw, metti na ma torop. Am naa ak moom juróomi jigéen ak juróomi góor. Macha Allah. Waaw, waaye Waaw, saay ma xëyee nag damay jël sama paan bi dem dawale Yàlla comme nii ay dem gay mii di dem.
Wax nga ko léegi.
Waaw.
Moom booy comme ni nga ko waxee léegi nga ne waajuram loxoom jotul gannaawam sax.
Amul dara.
Doomam doonoon soutien wam, tey ñu faat ko.
Doomam jooju moo doon loxoom.
Ndeysaan.
Waaw, amul dara. Gis nga néeg bale moom la ñuy dankalu ko.
Ndeysaan.
Waaw, amul dara.
Ndax sa sët boobu miinante woon nga ak moom?
Ah?
Sa sët bi miinante woon nga ak moom?
Miinante naa ak moom. Maamam bu jur yaayam gi moom mooy suñu taawu néeg.
Ndeysaan.
Yaayam moo ma yar, moom kii yaayam moo ma yar, man caaray laa yaroo.
Ndeysaan.
Waaw, caaray laa yaroo. Am naa lu ma metti lool nag. Waaw, te xale la, ndaw la, amul dara.
Ndax jotul?
Loxoom jotul ginnaawam. Dëgg Yàlla.
Ñu ñoŋalaat sécurité bi ci ndax li ñuy nemmeeku li ci jamono ji bari na lool.
Si lan?
Sécurité ñu gën ko ñoŋalaat. Gën ko yokk.
Waaw, bu amee ku ko jàppale kañ mu jël. Ku ko am, bu amee ku ko jàppale. Ah, dina baax de.
Incha Allah.
Dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Amul dara.
Ndeysaan.
Waaw, xale la. Jëkkëram tim xale la.
Ndeysaan.
Moom rek la ñu yaakaaroon. Xale bi da daan dawi di mbaal, bu amee lu mu am jox yaayam ñu lekk. Waaw. Loolu rek kay.
Ñu ngi lay jaajëfal yaay boobu bu baax.
Waa kay.
Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amin, amin.